Xaraam li ngay wax, àdduna bi yàgg ba nga indi preuve. Ay jamono wax naa ko, ñu naan ma sëñ diw waxoon na fi nangam ak wala nangam. May leen diine benn sëñ diw moom ko, diine Yàllaa ko moom. Lu xaraam ak lu dagan, Yàllaa koy wax, nit du ko wax. Nit soo ñëwee na nangam dafa xaraam te Yàlla xaraamalu ko, yaa ngi koy soxalu kàcc. Yàlla moo wax ne: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Mu ngi nekk ci surat 16 aya 116, suratu Naxli aya 116. Yàlla wax ne bu leen wax li seen làmmiñ di melal ci kàcc, di wax ne lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc duñu tonowu. Te Yàlla moo wax ci boppam ñan ñoo koy sosali kàcc. Dafa wax ne: inna alladina laa yuminuuna bi ayati llahi laa yahdihum llahu walahum adabun alim. Mu ne: innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun.
Ok.
Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne
Ok. Fii Waaw, fii Mbacke Sakho, non, tegal affiche bi, tegal affiche bi loolu.
Baax na.
Fii Mbacke Sakho nee na ak garaaw, bàyyi mu dellu. Mbacke Sakho nee na nuyu jigéen dagan na, parce que nee na amul benn aaya Alxuraan buy wax ni nuyu jigéen dafa xaraam. Nee na comme nuyu jigéen dagan na. Gis nga réere diine l'islam ak a bon. Gis nga ku jël islam, soo ko bëggee jàng ay tradition, di lire ay tradition français, di dem sa yoon, wallaay da ngay réer. Alxuraan tradition français ñaata la? Ñaata la? Italie fii gis nañu tradition boo xam ne ab italien sax moo ko def pour commerce si, pour jaay. Benn italien moom moo traduire alxuraan en italien pour jaay. Traduire ko nam koo neexee, di traduire mot par mot. Jàpp na ni moo day dem Google, tapé mot bi ci arabe, mu indi ko italien, mu bind. Noonu la bindee kaamil ba mu jeex, di ko jaay, di ci wut wes, di ci wut weccet. Par la suite la ko gars yi nànd, jullit ñi fi nekkoon dem defali beneen tradition boo xamante ni moom moo gën a jub, moom moo gën a baax, daal di moytuloo nit ñi tradition bi nga xam ne moom la def. Ci loolu la jàngee alxuraan, moo tax dara xamu ko, dara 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 dara. Ok, man naka laa lay waxee? Exemple laa lay jox. Naka la Yàlla waxee ci alxuraan ne boo leen di laaj jigéen ñi, fasaluhunna min wara'i xijaab, nang leen laaj ci ginnaaw kiiraay, maanaam bul laaj jigéen direct ni fekk amul kiiraay bu dox seen diggante. Yàlla naka lay tere nga jàkkaarloog jigéen direct di wax ak moom, di ko laaj fekk amul kiiraay bu dox seen diggante, ba pare Yàlla di fa daganal nga jox ko loxo, nga nuyu ko. Jëlal benn règle ci lislaam: bu ñu araamalee la gën a oyof, la ko gën a rëy kenn waxatu ko. Lii qaayida la boo xam ne boroom xam-xam yépp ñoo koy joxe. Sa maître naka la lay waxee? Naka la lay waxee? Soo waxee ci classe bi dinaa la dóor. Sa professeur mu ne la soo waxee ci classe bi dinaa la dóor. Ok, yow nga ne sa professeur merde, ba pare mu ne la dara newu ci. Seen dégg la may wax. Moom dafa la tere, moom wax la la tere de, wax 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 la la tere, wax de la bul wax. Soo waxee naa jël ci yow 5 points, loolu la wax de. Yow nga ne ko professeur, yow waxoo, yamoo ci wax de, nga ne ko professeur merde fichier. Mbugal bi day gën a tar wala déet? Mu lay wan ni kii réer bu mu réer, kenn xamul ban dayoo la am, xamul dara ci diine l'islam, xamul règle islam yi. Comme ni mu ko waxee, moom tontu na boppam. Bu la Yàlla ne bul tere njaaloo, bul jege njaaloo, koo xam nga ni jëf ji moo gën a garaaw. Yàlla ne la jigéen bul jàkkaarloo moom di ko laaj tànk amul lu dox seen diggante, benn kiiraay bu dox seen diggante. Comme ndax kooku dina daganal nga jox ko loxo koo xam ne nee na na kiiraay bi dox seen diggante boo sax gis. Fasaluhunna min wara'i hijaab.
Moo tax yenn borom xam ñu ne burqa obligation la, fa lañ ko teg ci aaya boobu. Yàlla dina la tere loolu ba pare, léegi la gën a garaaw loolu mu ne la loolu dagan na. Mbacke Sakho, da ngaa waroon noppi ci diine ji. Yow xamoo dara, jàngoo tus, xamoo ko. Booy wax di tari ay aaya, ku la dégg naan est-ce que alxuraan rek lay wax, fekk alxuraan bi ngay tari yow comprendre ko, xamoo ci dara. Léegi beneen bi mooy bi ma lay tontu, mooy tontu bi nga xam ni à chaque fois day ñëw. Bu fekkente ni Yàlla moo la tere, bu fekkee da nga ne sunna, xadiis yi ñëw tere nuyu jigéen, ne nga gëmoo sunna parce que ay chaîne de transmission la, lu ñu créé la. Naka nga def bëgg alxuraan bi agsi ci yow? Ndax ña toxal sunna ñoo toxal alxuraan même la. Léegi yow ñu ngi lay laaj lépp loo araamal, lépp loo araamal Mbacke Sakho ak lépp loo daganal ne parce que xadiis a ko wax, alxuraan waxu ko. Ok, nga ne xadiis bi chaîne ay nit ñoo ko toxal. Léegi ñu ngi lay laaj nga wax ñu alxuraan bi naka la def ba agsi ci yow. Loolu Mbacke Sakho yàgg nañ la ko laaj, ndax alxuraan bi dafa ne cëpp rek wàcc say tànk nga jël for tradition bi mook tradition am, wala ay nit ñoo ko toxal bind ko di ko transmettre benn époque, ñooñu jël ko jox ko ñeneen, ñooñu jox ko ñeneen ba mu agsi ci yow. Bu dee nii la demee, force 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 da ngay gëm xadis. Bu dee nag demeewul ni alxuraan bi daa jékki-jékki rek na cëpp say diggante ñaari tànk ne paj nga jël ko mook tradition bi, ah su boobaa de mun nañu wax waaw, waaw, comme li ngay wax ni am na benn logique. Comme loolu saa yu la raddee ak ci lu ñu la mënta radd, question bi day ñëw. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. Xayaakallah Fat Jam. Bachir ñëwal beneen.